Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ni ñu leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi waat fii ci tolloog 5 fan ci weeru Ramadan 2025. Ñu nekk fii ci kër sëñ Abo moom Sëriñ Modou Habib. Ñu fi màggal ak di fi fàttaliku Cheikh Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne moo gane woon àdduna ci 5 fan ci weeru koor wi. Ñu toog fii nag ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Ndaam Atta Mbacké. Ñu ko koy jaale bu baax a baax, di ko jaale sëñ Ndaam Atta mi nga xam ne mooy waajuram te wàcc liggéey ci jamono yi, ak di ko jaalee tamit beneen waajuram sëñ Moustapha Saleh, di ñaan Yàlla tàbbal leen àjjana yi firdawsi. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, def njaalam foofu, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ay ziar, di la ndokkeel, di ndokkeel mbooleem jullit yëpp, rawatina yoonu murid, rawatina njabootu sëriñ bi. Ci ni nga ko waxee, bis bii nga xam ne ci lañ daje fii tey ke sëñ Abo mu sëñ Modou Habib di màggal Cheikh Souhaïbou, sunu maam, sunu sëriñ, sang bu tedd boobu nga xam ne kenu la woon ci kenu islaam yi. Di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko ay leer ki maxaam ak ay daraja ci barkeb sëñ Tuubaa ak bokkam yam fa fekk yëpp ak ña ko fa fekk. Ni nga ko waxee, di jaal bokk yëpp, sëñ Daam Abdourahman, sëñ Daam Att ak sëñ Moustapha Saliou, sëñ Basirou Anta Niang ak mbooleem seen mbokk yi nga xam ne yëpp ci weer yi weesu yoon wi yëg nañ ko lool, muy seenug dem. Ñu leen di ñaanal Yàlla sunu borom dolli leen ay leer ak ay maxaama ak ay daraja, xaaral leen aljana ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Sëñ bi, jërëjëf. Sëñ bi, yaakaar naa ne ay at a ngi nii ñu fiy toog di wax. Yi gënoon a fës ci sunuy waxtaan mooy actualité, doon wax ci tolluwaayu réew mi. Booba président Macky Sall moo fi nekkoon. Yàlla defal na ci koor gi lañ ko fi jëlee, ci weeru koor 2024 ci la fi jógee dem. Ñu bees ñi toog fi di Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Tolluwaayu réew mi fi ñu toll, fan la toll? Yow boo ko doon natt wala xaymaal ñii, fan nga leen di xaymaal?
Waaw kay, jërëjëf. Am na solo ndax li nga ko waxee rek, réew mi moom ñun ñëpp ko bokk. Te it ni muy doxee daf noo mas a yitteel naka jekk. Saa yu masee gis loo xam ne ni jàpp nañ ne du lu war a am, daañ ci wax sunu xalaat ak lum nu mën a coûter nag. Buñ gisee luñ jàpp ne itam lu baax la, daañ ci wax sunu xalaat. Nii nga ko waxee itam, fii réew mi toll am nañ ci xalaat. Ñi ngi ñaanal ak sargal ñi nga xam ne mën nañoo wax ne ñoo jiite xeexu révolution bi am ci réew mi, ba ci ndimbalul Yàlla mu defal nu ci tawfeex, donte metti woon na lool, ba Yàlla dogal ki fi nekkoon te rafetlu wuñu woon aw doxiinam jóge fi, muy Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ah, ñoom ñii nag ñoo jiite woon révolution bi lañ ko mën a tudde, di wax li ñëpp xam, te mooy gis ne réew mi ni mu doon dexe baaxul ci fànn yu baree baree bare, mënuñu koo lim, waaye ci ñàkk daal tegu ci aw yoon, ñàkk tëddee njaaxaanaay ci yenn yi ak ci niñ ko mën a jàppe, saax-saaxee alali réew mi, injustice ak yu ni mel. Jafe-jafe la woon bu baax a baax ci réew mi. Ah, ñun ñëpp nag àndandoo nañ, ku ne bay ci saw laaj ba Yàlla defal ñu ci ndimbalam. Fii laa ko waxee woon daaw jeeg ne jàpp naa ne day metti, waaye faaw ndimbalul Yàlla dab nu, ndax Sénégal moom réewum Yàlla la. Àggoon naa sax ci wax ne Yàlla moom fépp, waaye fii day alalam joo xam ne da koo bëgg, du bàyyi kenn mu di ko yàq. Ci ndimbalul Yàlla, Macky Sall moom dem na, la fi ne woon jóge na fi. Ñi doon laaj it te wax ne li ñuy laaj mën nañ ko, mën nañ koo jëmee fañ bëgg, Yàlla dogal na ñu jox leen réew mi ci anam goo xam ne ni amul benn laam-laamee, muy loo xam ne bi muy am kenn mës a gis lu ni mel am, mooy opposition bu dem élection gagné au premier tour. Loolu lu jafee gis la. Sénégal moom mi ngi fi soog a am. Loolu nag dafa wone yaakaar ji nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci ñoom ak kóolute gi nga xam ne am nañ ko ci ñoom, te mooy di ci ëpp ay dig lu ñu dig ne ñu xam nañ fii metti ci réew mi, am nañ saafaraam ci fànn yëpp nag. Kon li ñuy njëkk tàmbalee mooy ñaanal leen Yàlla mu defal leen dimbal ak tawfeex, jubal leen, jubal seeni xalaat, jubal seeni doxalin, jubal seeni yoon, yéwénal seeni pexe ba yaakaar ji réew mi am ci ñoom ñu mën koo saxal, mën koo dëggal ba yaakaar bañ a tase ci ñoom. Réew mi nag metti na, metti na. Man ndax maa ngi Am ak seetlu ci ne mettitu réew mi jiitu na ñii di jot ci réew mi, te mooy dëgëraay gi ci économie beeg yu baree bari yu ni mel. Loolu moom gis naa ne jiitu na fi jotug ñii ci réew mi. Waaye terewul rek yaakaar ji daal moom mi ngi fi, te mooy gëm ne digoon nañ ñu ne réew mi mën nañ koo développer, mën nañoo indiwaat justice ak équité, équité, équitable, équité, nit ñëpp yem ci li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, fexe ba réew mi lépp tegu ci aw yoon. Loolu moom la ñu digoon, te it ñu ngi wéy di am yaakaar ci ne danañ ko defee niñ ko bëggee. Ñu ngi leen di bàyyiloo xel itam ci ne rek nit ñi toppuñ leen woon rek ndax ne dañ leen a fan wala dañ leen a sopp wala dañ leen a bëgg rek. Topp gi lépp dara génnu ci yaakaar, yaakaar yi ne mën nañoo sauver réew mi, mën nañ koo dugal ci yoon wu gën wi mu nekkoon. Loolu nag ci lañ leen di soññ ginnaaw bu ñu leen ci ñaanalee Yàlla, fas yéene itam di wax ne sénégalais bu ne am nga ci aw laaj woo ci war a bay, ñu jàpp ci, bañ a wéy ci ñi nga xam ne àndul woon, ànduñu woon ak ñoom, di leen xeex ak di leen jéem a fakkital, ndax li ñu yore ñëpp a ko bokk. Su ci gàllankoor amee, ñëpp la gàllankoorul. Waaye itam ci ay mbir yu ama am solo mooy lépp luñ doon waxandoog ñun di ko jàmbat, nañ fexe ba respecté ko, seeni diggee ñu fexe ba dëggal ko. Ñi nga xam ne itam ñoo fi newoon, wax dëgg Yàlla, te yore woon réew mi ci anam gu doy waar, surtout at yu mujj yi nga xam ne dañoo mujj nag di def daanaka ci maatay, di defee nu mu leen neexee, jàpp ci doomi réew mi, di tëj, di dóor, di rey, di sànq, vraiment mu metti lool. Ñooñu itam ñu ngi leen ciy déglu ba xam lan lañ ci nar. Képp koo xam ne nii da nga def lu méngoog loo xam ne nii xëy na yoon la, falilaahi alhamdu, ñu wéyale la sab liggéey, jàppale la. Képp koo xam ne da ngaa wàcc yoon itam, ñu teg la ci yoon, ndax yoon ñëpp la fi war a nekkal. Tam bañ a doon it affaire fayantoo, kii àndul woon ak man wala kii dama doon xeex wala nangam nangam, loolu waruñ cee dugal justice. Ñoom itam seen grandeur war naa jéggi loolu te xam ne ñëpp lañ jaboote. Wërta doon daal xeex, wërta doon fayantoo, waaye nag lépp lu wàccoon yoon ci yoon wi nga xam ne ni Sénégal la ko moom, dañ ko war a delloowaat ci yoon. Ku leb fay, ah, koo xam ne nii am nga loo war a rendre compte itam, ñu exiger la nga delloo ko fa nga xam ne nii fa nga ko war a delloo ca delluwaay. Loolu daal bokk na ci liñ leen di mën a conseiller. Di wax ne nag du yomb. Man xamal naa sama bopp ne ñaari mbir mën naa am. Benn bi mooy ñu départ ci yaakaar di wax loo xam ne nii xëy na dundaguñ ko, jàpp ne lu mën a nekk la, ñu dem ba ci biir xam ne mbir mi yombewut comme niñ ko doon wax. Su boobaa nag ñaar rek moo mën a am: wax nit ñi dëgg, ñu ànd takk sunuy biir, ñoom ñu jiitu ci ñoom ñi jiitu, ñu ànd liggéeyal réew mi pour ab diir boo xam ne ni ñëpp dañuy góorgóorlu takk sunuy biir pour résultat mën a am. Loolu nag ab diir lay laaj ci ni ma ko gisee, bu fekkee lépp ci dëggu la laal. Wala ñu dem ba ci biir ñu ne ah, nun kat ay la yooyu nañ ko xalaate woon yombewut noonu, te buñ fi nekkee di góorgóorloo ko takki biir rek, takkaloo sénégalais yi seen biir, mbir mi mën naa metti bañ far jéppi ñu. Kon nañ far def ni ñëpp rek, te mooy di taqale, di fexe ba di ci génn rek. Loolu nag gënut ci réew mi, ndax day mel ni ni ñuy waxee ni réew mi metti na nii, su fekkoon ne ñi fi jiitu woon yoroon nañ ko ci anam bu juste, bu honnête, bu sérieux, kon ku mën a ñëwit balaa yàqu gi di feeñ da ngay doxal ab diir, métit bi soog a ñëw. Waaye jàpp ne ci li ëpp ci nuñ ko doon doxale mooy fexe ba tey lijjantiku na, tey lijjantiku rek, nañ fexe bay am ay tawfeex, nañ fexe ba ñiñ bokk ci ñun di gis seen bopp ci yëf yi rek, ñu fexe ba di ci génn. Jàpp naa ne noonu lañ ko yore woon, te anam googu baaxut. Ma jàpp ne daal lu mu mën a doon ci dëgg la war a lalu. Ah, ku la tàccu tey itam ci ay waxi kese day mujj taxaw di la xool, bu bis ñëwee la nga ko doon wax gisu ko, yaakaar naa safaanu tàccu la lay def, te loolu amul solo. Boo defee daal li ma jàpp mooy na lépp tegu ci dëgg, ñu def loo xam ne pour ñëpp la, Sénégal jëm kanam, ñëpp gis ci seen bopp. Loolu daal samay xalaat la ci fii yëf yi toll actuellement.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, jërëjëf. Ñu bañ laa téye bu baax a baax. Xam naa li nga wax ku ko dégg daal mooy fayantoo yi ñu xool ne, mais li nga xam ne règlement de compte la, ñu fexe ba lépp lu ciy dëgg rek ñu fexe ko ba teg ko askan wi xam ko. Bu fekkee ne xiif dafa nar a am jëm ci askan wi, ñoom nan njëkk a takk seeni biir xiif. Bu ko defee ñëpp xam ne nag lii mooy lu jaadu, ndax li mën a nekk ak li war a nekk bu nu dajee li mën a nekk rek ay nekk. Kon ñu ngi lay sant bu baax Mbacke, jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.